Moom de Mbàkke, doyuluñ te duñ doyal ci yow mukk, waaye njabootu xaside gii bëgg nañ ko leen dolli ci xaside yi lu mu gàtt gàtt.
Njabootu Cheikh Abdou Samad, njabootu xasida yi. Xasida yi. Ci xasida yi rek, ci xasida yi rek lan mën a xam sëriñ bi. Ci xasida yi rek seen ko mën a bégale. Ci xasida yi rek. Xasida yi Cheikh Abdou sa wax. Xasida yi mu xamee su nekk tuddee mooy liggéeyu sëriñ bi diggam ak boroomam, diggam ak yonent bi. Liggéeyu sëriñ bi diggam ak boroomam, diggam ak yonent bi mooy xasida yi. Kay ah, waaye ñoom dañoo, dama leen xam, daa leen ko wax di, yàgg naa leen ko wax, dañu am taw feex rek leen ko may. Xaas la ñu am. Ñoom ñu te nekk ci liggéey xas, dégg ci xasida yi, xaas la ñu am. Xaas la ñu am bu wér, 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 wér. Loo xam ne taalibe yëpp war nañ cee ñee. Te ngeen dund ci fàggu waale rek la yóbbaale. Xaas, xaas ngeen am, waxuma tawfeex. Tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na, waaye yéen xaas ngeen am. Dama ne moom dama fa ma xool sëñ bi rek moo tax tudd ma leen, moo tax dama foofa rek laa xool, laa fa may xool sëñ bi rek, foofa rek laa leen xool, moo tax jëlu ma, jëlu ma, joxoon naa jëlu ma leen. Waaye noonu rek la demee. Ñoom xaas la ñu am. Sant leen Yàlla bu baax. Sant leen Yàlla bu baax a baax a baax. Te it ngeen jëmee ko kanam. Looloo tax nga xam ne moo lii li ko waral. Te sëñ bi su waxoon rek, sëñ bi am na fulla foo ko toll mu toll la. Waaw, lii rek la, du leneen. Loolu nag dañ ajuwul wax nag ci làmmiñ yi sax, ñun ñëpp war nañ ko xam. Waaye nag sëriñ Bassirou ma ko waxoon, moo ko waxoon guddi ba ànd ko jël daal di taxaw ne waaye sëriñ bi mu am na foo ko toll rek mu toll la. Mooy lii, mooy lii rek. Loolu kay xanaa alhamdulilah rabbil alamin. Su moom yëmul fenn, yëmalewul fenn sëriñ bi ci boppam. Kon nañ koy dolli. Sëriñ bi di ñu dolli, ñu ànd. Dañu am sa fasaale nu. Na nga dem, noo ngi bëgg, nu bëgg nañu ànd ak yow. Waaye fasaale nu. Sëñ bi ñu jàpp ci suñuy loxo. Te buum gu dëgër gi ñoddi nu. Noonu nag la demee, wax ma na wax.